Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Mois Ramadan bi daal di ñëw rek, may ñaanal ñëpp jàmm, salaam, tal fekkee ak mën rek, ànd ceeg wér gi yaram gu bëree bëree bëri rek, ñu daal di koy woor ci jàmm ak salaam. Tey nag may wax ak ñi nga xamante ne ñooy woor. Nee naa la woor, boo wooree say tànk dafa war a woor, sa làmmiñ woor, sa cër yëpp daal di woor rek, mooy tax rek koor ga nga woor rek Yàlla daal di la koy nangul. Waaye woor ba pare, toog sa buntu kër, bu la nit ka rombee sol yéreem rek nga di ko critiquer ak di wax ci moom lu ñaaw, nee naa la loolu rafetul te jaaduwul. Bu fekkee da nga woor, yow sa koor na la concerné. Bu laaj sax nit ki ndax woor nga wala woorul, li mu sol bu mu la concerné, bu solee lu mu munti sol bu ca sa yoon nekk. Waaye da ngay woor toog sa buntu kër, nit romb la nga naan ko waaye yow sa jupe bi nga sol, waaye yow sa tubéy bi nga sol, lu sa yoon ca la mu sol? Yow da nga woor, gardel sa koor, Yàlla jox la tiyaaba. Mais da ngay woor war a toppatoo sa bopp, doo toppatoo sa bopp, yaa ngi toppatoo keneen. Bu ngeen wooratee, seen cër yi nay woor, seen lépp nay woor. Waaye woor ba pare di critiquer koo xamante ne yow yoonam say yoon nekkul ci moom, mën nga woor ba pare sax Yàlla daal di taxañ sa koor ga sax, daal di la koy sànnil fale, ndax du ko nangu. Ndax Yàlla nee na boo wooree da nga war a maandu, jàpp sa njàmbur, tey sa tranquillité. Waaye nga woor ba pare nit romb la solob robam, nga naan xoola rob bi mu sol, sol tubéyam romb la nga naan xoola tubéy bi mu sol. Lu sa yoon ci li mu sol? Lu sa yoon? Moom la mu sol, moom la concerné. Colin munul kii kenn. Mun nga sol lu bon te sa xol rafet. Yàlla xol lay fay te xol lay juger. Bàyyi leen di juger nit ñi te xamulee leen. Bu ngeen wooratee, jàpp leen seen jàmbur. Waaye da ngay woor, nit ka sol dala romb la ngay wax ci moom lu ñaaw. Xam nga ne koor googu yeggul, dangaa xiifal noonu rek, mais Yàlla du nangu sa koor. Nit ki mun na sol lu bon te xel xolam rafet. Nit ñaa ngi fi seen xol yi rafet bay bëgg a dee, ñu yéene ñëpp jàmm. Yéere munoo ci wax kenn dara, parce que yéreem la sol rek, bu paree da koy simmi. Mais yéen da ngeen di yor seen xol yi mu bona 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 bon bay bëgg a dee, yéene wu leen kenn jàmm. Ngeen di woor toog seen buntu kër yi di wax ci nit ñi lu ñaaw, di jëw, ak lu nekk ngeen di ko wax. Koor gi ñëw na nag, ngir Yàlla li laay war a sóol, jaamu leen Yàlla mu baal leen seeni bàkkaar sax, li ngeen jot a def lu bon, li ngeen jot a def sax mu baal leen ko. Mais woor ba pare di yokkaat say bàkkaar. Bu ngeen wooratee, seen cër yi nay woor, seen lépp woor, bu leen nekk di critiquer ak di wax ci nit. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm nag, ñu daal di woor kooru jàmm ak salaam rek. Bu ko defee Sénégal jëm kanam, Yàlla daal di ñuy defal jàmm, ndax réew mi sax jàmm mën fee wàcc. Waaye da ngay wóor ba pare jàpp ci darab nit, di ko ŋàññ, di ko coppati, di ko lekk. Bàyyi leen seen jikko yi ngeen mel. Bu ngeen wooree, toog leen seen biir kër yi. Bu ngeen toogul seen biir kër yi, toog ci buntu kër yi, maandu leen. Bu leen nit rombee, bu leen wax ci moom. Seen jikko ñaaw na te bon na, changé leen te soppeeku nag. Tey sama vidéo ci loolu la doon wax. I love you so much. Thank you.